Guck da drin, ich nicht, was?
Was denn?
Was? Beruhigt euch doch mal. Ist doch alles gut. Würdet ihr mir einen Gefallen tun, außen rumgehen, Jungs?
Ja, du guckst so oben, warum ich sage?
Ist doch gut. Beruhig dich doch mal.
Alles gut.
Beruhig dich doch.
Ganz ruhig.
Ich gehe. Was ist passiert?
Zigarette.
Ja, mal los,
Nein, nein, ich bin gekommen zu besuchen, aber ich hier gegangen und habe es gesehen, wie weit.
Also, könnte schon.
Bu ma duggee nga xam.
Adama, lii laay def yow.
Awa Da ngeen koo fay. Pawlish Mbaye du ma moroomam sax, xooluma ko.
Adama, yow da ngay dégg, soo ma dégloo ma wax la, soo ma déglu respecté woo ma, ma coupé sama téléphone. Tere naa la saaga, tere naa la booy wax ak man ngay saaga Adama.
Ok.
D'accord, kenn saaga.
Ok.
Dama la ne man sama téléphone, man Awa Balde gëj naa déggante Pawlish. Benn, ñaar, aw ma jotu fay Pawlish pour mu waxal ma, ndax bi ma bëggee wax ak yow dama la woo, am naa sa numéro Adama, du dëgg. Lan moo tax ma war a woo Pawlish chaque jour? Adama, nga dëkk ci juum nii nga def, ñu wax la ay wax nga dem gëm ko, dem def live ba tey da nga obligé woon dugaat ci live bi waxaat leneen, loolu day yàq sa crédibilité.
Damaa dugg.
Adama, dalal.
Damaa dugg, waaw, man daal, man daal.
Léegi lan la di xoolal, xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
Xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
Dama bëgg nga expliquer ma lu xew.
Pawlish Mbaye Pawlish Mbaye Mi ngi def live di ma wax ay góor jigéen moo géet ak damaa sosal njoletaal.
Su ma ci mënee def dara ma. Lan la def?
Man maa dugg na njoletaal kii la wala nit ñee ko wax. Man maa wax loolu, man njole lu ma koy wax.
Benn affaire, kaay ma wax la benn affaire. Man est-ce que nduroon naa la man nit kuy yónni Pawlish man? Ak sama làmmiñ bii ma yor.
Xaw ma ko de. Xaw ma ko de.
Ak ku ma xam-xam fit bi ne ci man, man su ma amoon Adama lu ma lay wax tey du ma fanaan ci lal te waxuma la ko.
Amul problème.
Xam nga laa bëgg nga def Adama, ku ñëpp tufli nga tooy, dama bëgg nga ànd ak ànd ak sa
Amul bara ma maa ngi seetaan Pawlish, damay bañ mu raw ma.
Xam naa aw mooy woote nii ci kaw. Léegi déglu leen ma, vocal yi dafa guddi ndax man maa ko woo, man maa ko woo, man maa ko woo ne ko daal di saaga ndeyam, ne ko yow yaa fay kii nangam nangam, looloo indi coow li. Te ku ma ko def si ñoom nga woote, parce que man ñi ma ñeme bëriwul, man ñi ma ñeme bëriwul de. Ku ma ci woo Pawlish Mbaye tey damaa daqaar sa ndey ci live bi, damay kataat sa ndey léegi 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 nii. Pawlish, man bokkuñu man ak yow. Déjà yow sa comportement rek baaxul, parce que góor jigéen yow yaa ci gën a nuru, yow da ngaa xaw a nuru góor jigéen. Xam nga nee naa la tey sili bu maçon ngay nural Pawlish, sili bu maçon. Pawlish kenn xamul la ngay nural signeel, xam nga ko. Duggal Google nga tàppee signeel, yow ak signeel benn ngeen benn. Man damaa yaakaar ne sax ci lëfal signeel nga jógee. Wax naa la ko démb Pawlish, nee naa la sa yaay bu leeroon ne la, bu la leeroon ne la yow boo juddoo nii ngay mel, day daqaar sa ndey ci data bi la lay nag nga dellu, doo génn. Boo roccee sa bopp ci biir data bi rek day mbéj sa ndey nga nopp nga delluwaat. Billaahi Pawlish, bal ma wax la benn affaire, man ak yow différence yi danoo wutee. 2000 personnes mosuñu laa seetaan démb, man nga doon wax ñu seetaan la. Moo tax kon man sa papa laa, du ma sa morom. Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye, man ak yow li nu différenté dafa bëri torop sax, torop. Du ma sa morom ci benn côté. Léegi nag comme que coow li bari na Pawlish, nii la ñuy def, ça fait location, parce que man sama live 6000 personnes ñoo koy seetaan. Non, 6000 personnes yi dañoo bëri te ñëpp Adamo leen gëm, te man dama leen a war a jox liggéey boo xamante si nii war nañ see mën a jàpp dimbali seen njaboot ñi nekk Sénégal sonn nan. Couvre-feu bi Macky Sall sol na leen. Pour ma def loolu nag, sa data nday xam naa moom lay mujj transformé toolu olive, maanaam moom lay soppali toolu olive. 3000 personnes yi sa biir data yaay laa koy dugal, ñoom ñooy arrosé olive yi di ko defar ba olive yi màgg, ma génnee seen lëfal nday dugalaat yeneen 3000 yi. Ñooñu nag ñoom ñooy watt olive yi di ko def ci saag yi. Léegi nag di peese. Léegi gars yi, ku jaay jëlal, may naa leen ko, seen xaalis na. Ku jaay jëlal, yaa ngi dégg? Ku jaay jëlal sa xaalis, soxlawuma, dama leen di dimbali rek. Ku jaay jëlal sa xaalis, may naa la ko man Adama, soxlawuma. Suñu wattee ba pare 6000 personnes yëpp mën ngeen a duggandoo, ngeen watte élèves yi, ngeen jaay, ngeen séddoo. Occasion la sax man ndax dama ko doon waaj fan yii yëpp, ça fait l'occasion parce que dama ko doon waat. Waaw, léegi nag Pawlish, man ak yow li nu wutale benn na bari na torop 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 torop.
Léegi gars yi, bu loolu jàllee, nan gaa ban bàyyi kaawu Pawlish Mbaye. Léegi bu loolu jàllee, dama am kaa bu ndaw bu may leeral. Kaa bu ndaw bi may leeral mooy Madior bu série Adja dafa bind sama benn gel, waxtaan ak moom, jël ay koyam yónnee ko. Boy bi photo gel bi yónnee ma koy yi. Ma daal di woo Duudu bu série Adja, daa ne ko Madior moo def lii. Duudu ne ma lii du koyu Madior, xam naa Google la ko jëlee, mais message yi Madior la. Ma jël numéro Madior bind ko. Nee naa ko nag du ma teg sa dara, mais damay setal sa der pour bu ëllëgee bu gel bi publier ay photo ñu xam ne du koyu Madior, mais bu ko defati parce que artiste nga. Madior série Adja, nit ñi dañ lay seetaan, yaa ngi may dégg, da nga bokk ci série bu rëy, bokk ci waa Marodi. Woo naa ko téléphone ba jot Madior, message naa ko mu tontu ma ne ma mu ne mi ngi may sant di ma gërëm. Nee na nag koy yi du ay koyam, nee na da doon xool relation bu sérieux. Madior nee na da doon xool relation bu sérieux moo tax mu envoyé ko koy yi, mais koy yi Google la ko jëlee, du ay koyam. Madior nag nee na mi ngi may sant di ma gërëm, mais da nga bokk ci série bu rëy. Jox naa ko nag ay conseil. Nee naa ko Madior, mu ne ma ah, ma ne ko dinaa seetal sa der ba nga xam ne ni bu gaa yi gisee photo yi feneen du man maa koy publier, bu ko gel bi publier ñu xam ne du sa koy, koy yu Google la. Madior bu série Adja, lii bu ko nangooti, koy bu mu mënti doon, bul nangooti envoyé gel say koy, moo xam Google la, parce que fi nga bokk la. Madior, fi nga bokk la. Madior, dama lay conseil rek, du ma teg koy yi, du ma teg koy yi, mais dinaa tegal, dinaa la woo nga expliquer public bi. Su fekkee mënoo wuyu, ma tegal leen sa benn audio ñu xam ne koy yi du say koy, waaye yow yaa ko envoyé, mais koy yi Google nga ko jëlee, mais bul defati loolu waaw.
Fekkuma ak moom dara. Bi histoire na histoire Babacar Diaspora ñoo dend ne su ma doon def dara lu ñàkk fayda, dama naan jëlal leen ma oto. Bëggatuma dara fii, dama yor njaboot, yor sama ndey, yor sama baay, bëgg a ñëw liggéey sama liggéey, liggéey sama liggéey, ñibbi ci jàmm. Ñu ngi may yàq. Babacar Diaspora sama càmmiñ la, fekkuma ak moom dara. Bi histoire na histoire Babacar Diaspora ñoo dend ne su ma doon def dara lu ñàkk fayda, dama naan jëlal leen ma oto.
Gërëm ma di ci teg man sama bët moo tax ma xam la. Kon damay doon baadoola, dañu katt seen ndey sénégalais yi.
Awa Balde.
Dañoo bon aada aada, sénégalais yi ñoo bon.
Waxal ndànk nag.
Baax maa tàkk maye ci àdduna. Non, dama am lu ma naqare. Xam nga lu tax? Parce que ñooñu tey di xeex moo yëpp mas nañoo lekk ñaar dërëmu moo looloo ma métti. Aada aada, yow bëgg nga tey ku lekk sa xaalis féetewaat ci ginnaaw di la jàmpaat, dama lay laajte ndax loolu ne dina la
Modou Mbaye. Babacar Diaspora lay waxal.
Loolu maanaam
Babacar Diaspora moom wax ji.
Gërëm ma di ci teg man sama bët moo tax ma xam la. Kon damay doon baadoola, dañu katt seen ndey sénégalais yi dañoo bon. Aada aada, sénégalais yi ñoo bon.
Waxal ndànk nag.
Baax maa tàkk maye ci àdduna. Non, dama am lu ma naqare. Xam nga lu tax? Parce que ñooñu tey di xeex moo yëpp mas nañoo lekk ñaar dërëmu moo looloo ma métti. Aada aada, yow bëgg nga tey ku lekk sa xaalis féetewaat ci ginnaaw di la jàmpaat, dama lay laajte ndax loolu ne dina la neex yow aada.
Loolu maanaam loolu moom.
Ok boy, deena xaar tuuti. Ok gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, xam nga dafa am loo xamante si nii Maanaam dafa am loo xam ne faaw ñu koy xoolaat. Maanaam gis nga ay nit bu leen liggéey indee, xam nga esa man dama yaakaar ne sax mbër yi dañoo ñëw si entraînement. Ama neex, ama neex yaa kat sa ndey, ama neex yaa teppi sa tuunu ndey. Xam nga ne sa yaay kontaanul, say jabar kontaanul. Unkul la la jàppee unk, unk la la moo gën jàppee unk boo xamante ni bu dayee nga tonni ko. Ama neex bu dayee nga tonni ko, moo gën bu dayee yaa koy laab, bu dayee nga tonni ko, bu tegee ay tànkam nga simi ko yóbbu. Ama neex yaa dëgg sa ndey, ama neex yaa ñàkk fayda te daqaar sa ndey dëgg-dëgg. Góor Yàlla bu toll na yor ay xuur, yor ay kooy, ñu la yëkkatiloo ay marakis yu taq ay day. Asafurlaa, duma ko boole lool parce que li may waaj a tudd la ay marakis. Zawiya Seydi Hadji Malick nga koy yëkkati. Ama neex dunguru bi pour lan? Dunguroo indi coow li, dunguru moo indi coow li. Ndekk Babacar Diaspora li muy ànd ak moo gën yëpp amul fu mu dëkk, amul kër. Ndekk New York ndeysaan dunguru la fa nekkee woon. Babacar Diaspora xoolal appel bi, xanaa déglu woon ko. Girif Darmanko la woo di ko saraxu, di saraxu Girif Darmanko pour mu wutal ko kër, wutal ko liggéey. Barki Yàlla, wutal ko kër, wutal ko liggéey. Dafa ñaaw.